Modou Lo ku ko daan rek ndaanaan nga, xale boo xam ne bii bëre dafa dee ci yaram.
Xale baa ngi noonu, 14e victoire Modou Lo. Oh, kii arrêté na ko. Je vous l'avais dit. Attention ce gosse, attention ce gosse. Et lui, c'est le fils de De Gaulle. Jarbaatu Boy Niang. Alaaji Samba Ndoukoumane ay maamam. Samba Ndoukoumane baa ngoog.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Mbokk yi, mbégte la ak contentement tey combat Alioune Seye numéro 2 jeex ak Modou Anta Gueye bu Thiès. Mu nekkan combat bu neex, waaye mbokk yi, bala ñoo jublu ci dara dañuy féliciter Ablaye Diakhaté. Ablaye Diakhaté ñu ngi koy féliciter bu baax a baax, njiital Jandeer Production, ci discipline bi, ci yar yi, ci teggin yi. Macha Allah, nekk nit koo xamante bi nii dañ ko war a ñaanal, parce que promoteur la boo xam ne bi mu fi ñëwee gis nañ diggante ki nga xamante bi mooy Baba Jaxal ak Caatu Ngéwél, gis Jam Céeri ak Ahmed Dem, stade bi macha Allah fees loolu ba ñu ubbi ci kaw. Tey mu ñëwaat 25 novembre si diggante Modou Anta ak Alioune Seye 2, stade bi fees ci suuf ba ñu ubbi ci kaw. Kon ñu ngi lay féliciter Jandeer, di la ñaanalaat nga doxalaat beneen journée. Di wax CNG bi aussi tamit suñ papa yi, am naa fa ay xarit ku ci mel ni Max, ku ci mel ni président Maysa Ndiaye, maa ngi koy siyaare bu baax. Liggéey bi macha Allah rafet na, yéen a ngi déglu gars yi, des fois critique ci ngay mën a xamee, te ñu ngi leen di déglu bu baax a baax. Des fois ma dajeeg yéen macha Allah ñu saafonte, ku ci mel ni Thierno Ka, kii nu mu tuddati, Thierno Ka, maa ngi koy ñaanal tamit, yaakaar naa ne moom moo wàññeekoon bu ma juumul, Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana. Waaye ku ci mel ni Cheikh Ndiaye, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, Père Cheikh maa ngi koy béggee bu baax. Waaye lamb yu mel ni lamb dimanche la, lambu dimanche la, mën naa am nag ci promoteur bi la wut date amu ko, parce que ñun li ñuy wax bu ñuy wax dañoo bëgg bañ a laal benn côté mu dëgër, comprendre nga. Mais nan leen fexe ba jàppale ki nga xam mooy Jandeer wala yenn combat yi nga xam ne am nañ ko ñu koy yóbbu dimanche, incha Allah baax na ci loolu, parce que Modou Anta Alioune Seye 2 lambu dimanche la. Mbokk yi, yaakaar naa tey fii ma génn nag xale ki ma fi solal mooy Siteu 2, maa ngi koy siyaar, doomu ndeyu Kaaw, maa ngi lay bëggee bu baax a baax Kaaw ci sañse bi, sañse bi rafet na lool, bëgg naa la bu baax. Waaye Talla Optine borom verre yi moo fi jaar, macha Allah. Kaaw maa ngi lay bëggee de la part de Siteu 2, bëggee naa la bu baax a baax a baax a baax Kaaw, kontaan ci yow. Mbokk yi, nuyu nañ waa réew mi yëpp ak waa bitim réew. Dañuy ñëw ci combat bi directement. Youssou Ndour, félicitation, door na Boy Jaxaaw mu daanu. Mën na ne surprise am na, mën na ne surprise amul, parce que Youssou Ndour ndaanaan la, ku daan wës jàmbaar, daan Vieux Dacia, daan ay yeneen daanaan ci biir làmb yu ma xam, bëreeg Modou Anta mii bëre tey mu daan la, bëreeg Thiat Daouda Fall donte dalaa daan, taqe dalaa daan, mais champion la. Booy Jaxaaw mi mu daan rek mën naa ne ub na làmb. Booy Jaxaaw gëj nañoo gis defetam, bu dul avertissement bi mu amee ci Tigre Junior fii Assane Diabaye, mais lu passé loolu wëlbit gàng gëj nañ koo gis ci Booy Jaxaaw diggante ma Pape Mbaye bu urgent. Kon nag Youssou Ndour, félicitation, sa buntu làmb ubbeeku na, di courage ki nga xam ne mooy Booy Jaxaaw. Waaye mbokk yi, ba tey dañuy continuer rek ci beneen combat bi ci topp, mooy grand combat bi, Modou Anta Alioune Seye. Cey làmb, làmb li ma lay wax chaque jour mën naa jeexe nu ne. Korante nan xeex jihaar, Alioune Seye doo dóor ko mu toog teg fes, parce que Modou Anta bi mu jógee lii taq na, mu jógaat, Alioune Seye dolliwaat rëpp ko mu def quatre appuis. Kon duñ def lu dul di féliciter Alioune Seye 2, di encourager Modou Anta, di ko wax na ko lamb noonu la, bu mu découragé wu, lamb lool la, lamb da ngay daan ëllëg ñu daan la, ëllëg nga match nul, loolu kese moo am ci lamb. Waaye lenn rek la waa lamb wala waa Dakar di jooytu ci yow Modou Anta. Modou Anta fan lay nekk? Fan lay nekk ci làmb ba Modou Anta buñ ko convoqué tey 16h45 lañ ko convoqué, Modou Anta mi ngi ñëw ci stade bi 19h03, dafa ñëw tous rek combat spécial bi jàll mu bëre. Loolu nag xaw ma lan la, mais mbër day teel a ñëw, parce que sa combat Zarko da nga teel a ñëw daan, sa combat yu bëri ay Boy Sey da nga teel a ñëw daan, donte Lac Rose da ngaa teel a ñëw daanu, Thiat da ngaa teel a ñëw, mais nag làmb teel a ñëw da cee baax. Bu dee ci biir bëre bi tamit lenn rek laay wax, njool kenn warut a bëree moom combat distance, combat rapproché nga war a bëree ak moom. Bu Alioune Seye 2 déclenché nga teel koo jàpp, jàpp bu set wicc nag, parce que bi ngay jàpp da nga yooru Alioune Seye 2 daf la gis, parce que Alioune Seye 2 mbër bu vigilant la. Maa ngi ci Modou Anta ba tey, da nga yooru mu gis la capté la, bi mu la capté bu dóoree day dal, parce que boo jàppantee loxo yooru kanam gi day ñëw. Parce que gis naa la yow ak Zil sama copain doomu maama bi, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, moom sama xarit la, fekk naa leen Batora te boobu veille combat bi la, gis naa leen, gis naa seen yeneen box, mais Jules moom franchement nit la quoi, sportif la, maa ngi lay ziare bu baax a baax frérot, maa ngi lay béggee. Mais Modou Anta yooru bi moo war a Alioune Seye 2 capté ko dóor ko Mu daanu def quatre appuis. Kon duñ def lu dul di la encouragé. Daan nga fi Zarko, daan nga fi Balla Diouf, daan nga fi Baye Mandione, daan nga fi Bàcci Seras, daan nga fi Caat bu Boy Bambara, daan nga fi Seex Ñang, daan nga fi Sàkkal, daan nga fi Sanko Soko Sim Pambay bu Ersan boogaa, ñoo ñëpp daan nga leen. Lamb nii la, da ngay daan ëllëg ñu daan. Ñu ñëw ci Alioune Seye 2. Baye Fall, tey cour yi génn na de Dias. Oh mais félicitations Dias. Lamb noonu la, bu doon da ngay découragé wu da ngay bàyyi. Bu doon da ngay découragé wu ci lamb bàyyi nga Alioune Seye 2, parce que tamit carrière bi yàgg na, metti na. Bu ma juumul 2005 xaw ma 2006 nga bëri ak Modou Lo, te boobu fekk na nga dugg ci làmb, Modou Lo daan la. Xoolal loolu, Modou Lo fi mu nekk ci làmb tey roi des arènes, yow fi nga nekk ci làmb, mais découragé woo, parce que da ngay xam ne nattu ak wërsëg du lu jàmbi sabab, yàkkub Yàlla la te ku ko neex la koy sotti sa ndab. Boo jekkee ba koy xalab, kuy dégg dex dooree ko lab. Làmb ji loo ci am lu nekk war nga ko am. Seye 2 xol bi rafet na, baax na, du daw nit, du boddi nit, nekkul nitu benn nopp. Parce que ñun làmb ji ñun yoraluñ fi nekk di tagg ay nit ay maam ak yooyu de, li ñu xam ci yow la ñuy wax. Tey bu ma ko gisutoon waa Géejawaay seedew ñu ko, du ma la ko wax, parce que fal yaqul xayran aw liyasmut, damay wax yiw wala ma noppi. Comme dañu gis ci lu baax ci yow, doo boddi nit, doo daw nit, doo moytu nit. Man mi daje nga ak man Saalu Batara, yaa ma njëkk a woo e moo daan teye ma teg la benn coach bàyyi noonu nga ñëwaat ci man songu mu bëreeg man. Te loolu bu ma jumul mercredi la xaw ma jeudi bi ñuy jël bàyyi ma nja ah mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche di làmb ji. Kon moo tax macha Allah nit loolu kese la, duñ def lu dul di la féliciter. Alioune Seye 2 daan na Yanda, daan na Ndoof ñaari yoon. Dañuy ñëw ci yu mujj yi rek, dañuy bàyyi yu njëkk yi. Daan na Yanda, daan na Ndoof ñaari yoon, daan na Adama Diouf, daan na Ahmed Dem, daan na Issa Pouye, daan na Zos, daan na Modou Anta. Moo ñàkk jariñu, yaakaar naa quatre derniers combats yi mu jóge moo ñàkk jariñu mu jëwul yegg. Moog Issa Pouye kawo la, moog Sos décision médicale, moog Modou Anta kawo la. Léegi nag lan moo des? Na ko gars yi jël. Doyen la ci làmb, yàgg na ci làmb, bëre na fi, xaar na ko fi. Te maa ngi koy ñaanal Yàlla na am kër yi nga xamante bi ni ñoom Balla Gaye am nañ ko ci làmb, ñoom Modou Lo am nañ ko ci làmb, parce que yaram may na ko, dalam may na ko, discipline am may na ko, Baay Faalam may na ko. Noonu laa koy ñaanale, di ko ñaanale Modou Anta, parce que ay mbër yu yaru lan. Modou Anta aussi tamit doo dégg mu daanu ba contesté a wax lii moo ma daan wala nangam, Baay Faal la. Di leen encouragé bu baax, di masowaat laay goote bu baax, di leen wax ne leen làmb nii la, laay goote làmb nii la, koo yaakaaru ne moo lay daan moo lay daan. Te c'est normal, Alioune Seye 2 bu daanee Modou Anta jaadu na, Modou Anta bu daanee Alioune Seye jaadu na, parce que Alioune Seye 2 moo ko jiitu ci làmb. Modou Anta, Alioune Seye 2 moo ko jiitu ci làmb. Làmb ji jeex na nag, Alioune Seye 2 daan na ko par KO. Trois victoires la jóge mbokk yi, nañ ci bàyyi xel. Issa Pouye ñu ne du nattukaay, Zos ñu ne du nattukaay, Modou Anta ñu ne test la pour Alioune Seye mu dóor ko mu daan, nañ ko jox gaay yi, na ko gaay yi jël. Xam nga bu ma waxee ñu ne waxati na. Coens mais nekk ca Bargny, fu ma fekk yenu ma ba ci kaw ne ma saabu ma la yenoo am combat. Coens Alioune Seye 2 làmb la. Coens dimanche 27 juin wala 27 juillet 2011 la gëj a daanu, digganteem ak 10 000 problème. 2011 premier combat am, première défaite. Ba mu fa jógee ba tey ndaanaan yëpp da leen a rangale, am 11 victoire xaw ma 12 victoire, am benn sans verdict digganteem ak Diène Diouf Kayre. Kon nag Alioune Seye 2 mënu koo bañ ci làmb, parce que ñoom ñaar bañante amu fa. Bu leen ne nag du combat victoire bu bees dafa neex, da ngay daan ñu ne non Alioune Seye soxlaaw ko, Modou Lo la soxla, non Ama Baldé la soxla. Làmb jànq Coens Alioune Seye 2, Alioune Seye 2 Gris 2. Ma waxee nag xam naa ne supporter mi ah booy Modou Anta bu ñu fontoo. Alioune Seye 2 Gris 2, Gris 2 10 victoire xaw ma 11 victoire, benn défaite, Reug Reug kese ko daan. Alioune Seye 2 Franc ba ko Reug Reug daanee kii la fi bëreel Gris 2 kii Abdou Diouf 4 juillet 2000 xaw ma kañ la fi bëree. Comprendre nga? Franc 12 combats 12 victoire, mook Alioune Seye 2 lamb la. Franc Alioune Seye 2 ku daan bu dee Franc la mën naa dem bëre jeeg Balla Gaye, mën naa dem bëre jeeg Ama Baldé mii ci Pikine, mën naa dem bëre jeeg Boy Niang, mën naa dem bëre jeeg ki nga xamante bi nii mooy Tapha Tine. Alioune Seye 2 bu daanee Franc mën na ne Modou Lo kaay sama revanche teg ko fii, parce que maye chance dafa xew, man ak yow ay moroom lañ, bëre nañ nga nax ma daan ma, kaay jox ma sama revanche.
Man nga ne Eumeu Sène bala ngaa bàyyi kaay ñu bëre, parce que dafa am weccatu bëre. Ñoo ñëpp ak Alioune Seye numéro 2 combat la, nañ ci bàyyi xel. Franc, Gris 2, Coens, man ñetti ñii laa gis. Di ko félicité waat bu baax a baax a baax. Maay booy, loo ci bëgg a yokk yow? Ci dal nag, ci respect, ci njëkk.
Ndax yow maanaam da ngaa nekk grand frère boo xam ne ku la bàyyilu xel rek ci làmb, maanaam mun nga am juumte ngir maanaam li ngay laaj lépp ci cadre làmb la. Ndax yow bu dul làmb, man dama la fekk nga taxaw, mais xam naa ne yow amoo daray stress, amoo daray problème mu doomu aadama. Waaw, ñëw nga open press, suñu open press, ndax man ku ma xam-xam ne Géejawaay fa laa dëkk, moom laay représenté. Mais ndekete ñun dañuy toppee suñu xol ngir li ñuy laaj. Dañoo am xët-xëtu, muy maanaam xët-xëtu mooy boo ñu laajee question bi, bu ñu amul dégg-dégg bi rek Dañ koy mettil, te loolu nekk te danger lay doon ci ñun, te dañ koo gis tey.
Ngeen koy mettil.
Làmb nag wane waan na boppam.
Waaw, Alioune Seye 2.
Waaw, ndax mais su ma nee Alioune Seye 2 sama mbër la, mais làmb dafa am ñaari façon yu ko nit ñi di jàppee. Muy am na ci cadre système bi mooy borom public ak borom yi combat duñ yem. Lu garaaw la wax Modou Anta.
Ci nopp bu baax bi laa lay déggee.
Boromi système ak boromi combat yemul.
Départagé.
Léegi comme ñaari combat yooyu noonu moom si lañ ko moom ndeysaan dañ koy sant nag tamit. Ñun waa Guédiawaye ñëpp war a taxaw baalu ko àq ngir li mu wax ba ci làmb sax lépp ba mu daj, ñëpp ko war a baalu àq ngir ci cadre dañoo comme système bi ma posé question nii, système boobu la ñu posé question, ñu nar a dal ci kawam. Te kii ko xam-xam ne kii nitu kese la. Man Yàlla def na xaw ma ko, xamuma.
Man tey laa lay doog a gis.
Waaw.
Mais Yàlla baax na, parce que nettali xuloo xuloo la. Léegi Alioune Seye 2 daan na, fan la jëm?
Alioune Seye daan na, fu mu jëm bari na.
Waxal.
Léegi li
Man de lim naa léegi, xaw ma yow loo wax.
Léegi fii nga ñu maanaam ñun suñu gént, man maanaam man ci li ma gën a bëgg sax. Nañ ma jox Coens.
Coens.
Coens bu ñu ma ko joxee man baax na, ma dugg Tëngéej.
Coens. Naqari
dara laala rek lébu yëpp dinañ taxaw pour mën a volontaire.
Waaw, bu dul Coens.
Mais bu dul Coens bari na, ndax lamb léegi sens la ñuy mayante, sens la ñuy mayante. Modou Anta la ko caqati valvali wu ko.
Lu ko caqati?
Valvali wu ko. Il ne prend qu'à LDG. Loolu waxu maanaam ay bind yu sori la.
Kontaan naa ci yow. Léegi saa bu lamb jeexate ñëwal fekk ma fi.
Modou Anta, Maa ngi sa ginnaaw, Yàlla na la Yàlla defal jàmm nag.
Nuyul ma waa Guédiawaye.
Jumoon nañ nag di dal ci kawam ngir xam ma rek ndeysaan. Waaw, mais kii Baye Fall la. Alioune Seye ñoo ngi sa ginnaaw, ñun Guédiawaye rek la ñuy topp.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu, maa ngi koy jaajëfal bu baax, parce que yaakaar naa ne dama ñëw commencé émission rek mu daw song ma ne dafa am lu ma bëgg a wax. Maa ngi koy doog a gis tey, di ko jaajëfal rek, di wax ne ñun comme li ñuy wax chaque jour, dañuy dajeeg ay nit ñu ñuy encouragé, di ñu félicité. Modou Anta, dama la bëgg ci góor Yàlla koo xamante kaay ma wax la de. Gis nga góor gu sa xol setut doo wax sa morom dama la bëgg. Wallahi maa ngi lay wax lu leer. Góor bu sa xol setut, góor bu sa xol am daraay kiñaan, non loo bëgg-bëgg ni doo taxaw wax ko ko. Réellement gentleman mooy jàkkaarloog moroomu góor Yàlla am ne ko dama la bëgg, parce que xol ba dafa set, dara nekku ci. Parce que gars yi dañu yaakaar ne dama la bëgg, non jigéen rek lañ ko war a wax, déedéet. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, Alioune Seye numéro 2, lu ma wax ci moom waxaat naa lépp. Waaye nag dimanche Modou Lo ak Boy Niang. Khalil di la jaajëfalaat baax, di jaajëfalaat Omar, di jaajëfal équipe bu Gaston Production bi yëpp, di santaat Yàlla baax, di julli ci yonent bi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jaajëf.
Dama ne Modou Lo ku ko daan rek ndaanaan nga, xale boo xam ne bii bëre dafa dee ci yaram.
Xale baa ngi noonu, 14e victoire Modou Lo. Oh, kii arrêté na ko. Je vous l'avais.